Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp ñu fi nekk. Maa ngi tudd Mouhamed Thiam, maa ngi dëkk Kër Massar Jaxaay. Maa ngi juddu le 3 septembre 1998 à Pikine. Waaw, bëgg naa ñëw ci télé bi ànd ak yéen ci émission Happy Weekend. Ñu koy def weekend ci weekend bi, muy am ci weekend bi mu tudd Happy Weekend. Dañ ci ànd ak ay kii nii, ay comédiens. En plus mën na ci ànd aussi ak ay artistes musiciens, ñu nekk di bégalante, dindi stress bi ci gars yi. Yaa ma gën a xam. Ah non, mosuma présenter émission sur les ci télé yi nekk, mais ci site web yi parfois dañuy nekk comme genre benn site web bu nekk fee Alaaji Paate bu tudd Diwaan Info. Dañuy nekk foofu parfois, comme suñu daara bi ñoo ko moom, fa la ñuy nekk di kii nii. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Proxi TV, ñu ngi ñëw ak yéen tey seen émission Happy Weekend. Ñu koy amal chaque samedi ak dimanche, muy weekend bi. Tey nag dañ see dalal suñu ñaari invité, mooy ay invité yu garaaw yu am talent yu exceptionnel. Kenn ki di comédien, kenn ki si musicien. Ñu nekk ay kii yoo xamante ni kuñ ci wan sa kanam tey di nga ko xàmmee, wala koo ci dégg turam tey di nga ko ràññee. Moo tax léegi nag balaa ñoo dugal